Dafa dépassé entendement, dafa dépassé, dégg nga maam, fattu bi rek moo la si mën dimbale. Baay Ñas bi mu wax si yonent salaa salaam, dafa ni yonent salaa salaam kii laxat jaala xablal kawni fil xëy bi wax dahu bi hisin wa sharfin wa sirrin muhassasu. Mu ne yonent salaa salaam moom rek moo doon def dawru balaa Yàlla di amal dara, balaa Yàlla di amal benn kawnu, di amal benn mbindeef, yonent salaa salaam rek moo fa nekkoon. Ñu ne ko Baay, ndax moom rek moo ko doon def? Mu ne non, du moom rek ak Cheikh Tidiane. Ñu ne ko ah, ci naka? Mu ne Cheikh Tidiane nee na du fixtu dafatan waahidatan fil xadratil xay bi fa saara awali axiri wa axiri awali wa kulli juzi wa juzi kulli fa sirtu ana huwa wa huwa ana. Cheikh Tidiane nee na man damaa jañu jañu boo xamante ne ci xadara Yàlla bi, yaa ngi dégg, dem naa ba sama genn wàll nekk sama lépp, sama lépp nekk sama genn wàll, sama njëlbeen nekk sama mujjanteel, sama mujjanteel nekk sama lépp, ma dem ba nekk moom Yàlla, moom Yàlla mu nekk ma. Ñu ne ko bàyyi, xanaa yonent bi ak Cheikh Tidiane rek? Mu ne déedéet, ak man. Ñu ne ko yow naka nga wëndeele ci xaay ba? Mu ne man wa jultu fil xay bi walam ajid li zaati abdan si waaye. Mu ne man damaa wëndeelu ci xay bi Yàlla gi, gisuma fa benn jaam bu aju si jëmm Yàlla yi ku dul man. Mu ne ñu ne ko ndax boobu rek nga def? Mu ne déedéet, defaan naa beneen. Wa jultu fil xay bil xay bi fa shaahitu jalaalan fi jamaali. Ma wëndeeluwaat, dégg nga maam, ci lu fàddu fàddu foofu nag laa seede jalaalu Yàlla bi di dugganteeg jamaalu Yàlla bi. Ñi nga xamante ne Moussa xam na kii nañu, xam nañu lan mooy jalaalu Yàlla bi ak jamaalu Yàlla bi, xam nañ ku taxawee jalaal mu Cheikh Tidiane di dugganteeg jamaal lan moo tax loolu, parce que képp ku Yàlla di yónni nga nar a nekk yonent, Yàlla nga nar a nekk yonent, jalaal wilaaya mooy njëkk ci yow balaa nuboo di ñëw ci yow. Loolu la Baye seede foofu, nga xamante ne ci xay bu ñii rek ñoo fa nekkoon. Moo tax Baye wax na ko sax, Baye nee na salaatu wasalaam ala man laa wujudi illaa min wujudi wala wujudi illaa aynu wujudi. Yaa ngi dégg, julli ak cëlmal ñaan na ki nga xamante ne lépp lu am ci moom la amee, yaa ngi lépp lu am ci jëmmi amam la amee. Ñu ne ko loolu Baye kan la? Mu ne xaysu laa zaman wala ixtibaara wala kawnu wala kiyaan. Boobu àdd zaman amul, fu ñuy xaatir amul, lu nekk amul, lu ñuy nekkal amul. Ñu ne ko Baye, bi fa Yàlla nekkee lan ak lan moo fa nekk? Mu ne sirru jalaal, sirru jamaal, sirru kamal. Cheikh Tidiane, yonent bi ak man, ñun rek ñoo fa nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waa ñu bëggoon rek incha allahu taala def ay leeral rek yu ndaw ci vidéo bi, ci suñu kéemtalaay kattan, sukkandiku ci jàngale borom xam-xam yi. Lu jiitu rek, waa ji boo xoolee wax na ay wax yu doy waar sax, nasallah salaamata wal afiya, ay wax yu doy waar yoo xamante ne dafay yëkkati sëriñam ba sax def ko Yàlla. Waaw, comme ni muy leeree incha allahu taala ci biir vidéo bi, ñeel képp ku ko déglu. Waaye nag dañ koy xamal ne Yàlla subhaanahu wa taala day xibaare nañu sëriñam cosaanam lu mu doon, xibaare ñu tamit bépp doomu aadama lan mooy cosaanam. Loolu nag cosaan boobu dinañu dimbali bu ñu ko xamee, ñu xam moom wax ji muy wax ndax dëgg la wala neen la incha allahu taala. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ci alquranul karim, mu ne: hal ataa ala insani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkura inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi fa jacalnaahu samian basira. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ci aaya bi wala ci saar wi, muy wax mu ne hal ataa ala al insan. Kii di imaamu Saadi rahimahullah dafay wax ci aaya bi mu ne dëgg-dëgg day qad mada ala al insani waqtun tawil, dëgg-dëgg day romb na doomu aadama bi waxtu wu gudd gudd ci jamono yoo xamante ne lam tunfax fihi ruux, doomu aadama bi day nekk woon sax koo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala ëf na ci moom ruux, comme ni muy leeree ci xadis Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, ni Yàlla subhanahu wa taala bindee doomu aadama. Mu ne lam yakun shay'an yuzkar, nekkul woon koo xamante ne dinañ ko tudd, nekkul woon lu Yàlla subhanahu wa taala bind, nekkul woon koo xamante ne sax am na ñu koy tudd, comme ñu ne diw, comme moom ni mu ko waxee sëriñam boobu ñu naan Ibrahima Niass, am na jamono kenn du ko tudd ndax xamuñu ko woon, Yàlla bindu ko woon, kenn xamu ko woon, kenn du ko tudd. Lan moo waral loolu? Ndax Yàlla subhanahu wa taala bindu ko woon jamono jooju. Waaw, ñuy dem di dem ba jamono ñëw nag mu daal di juddu. Yàlla subhanahu wa taala mu ne inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi fa ja'alnaahu samian basira.
Borom xam tafsir bi mu ne Yàlla dafay wax mu ne dafa bind doomu aadama boobu ci nutfa, muy suux boo xamante ne am shaaj. Mu ne suux boobu dafa jaxasoo lii di ndoxu góor ak ndoxu jigéen. Suux boobu dafa jaxasoo lii di ndoxu góor ak ndoxu jigéen. Mbokk yi, nañ bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla subhaanahu wa taala wax ji mu wax ne am shaaj, dafa bind doomu aadama bi ci suux boo xamante ne sabab bi mi ngi jóge ci lan? Ndoxu góor ak ndoxu jigéen. Kon bépp doomu aadama bu Yàlla subhaanahu wa taala bind, lii mooy cosaanam. Lu dul ñi nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala daf leen istithna, ku mel ni suñu baay Aadam nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ko bindee ci loxom, ak suñu yaay Hawa, ak ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Isa mi nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ko bind te amul baay. Mbokk yi, ñii de laa xam man ci ñi nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala seen cosaan defu ko lii. Su dul loolu, suñu li ñu xam si suñu xam-xam bu gàtt mooy bépp doomu aadama bu Yàlla subhaanahu wa taala bind te du ñii nii ñett ñi ñu tudd, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi leen bindee ci lii, ndoxu góor ak ndoxu jigéen. Yàlla subhaanahu wa taala mu ne fa ja'alnaahu samian basira. Yàlla subhaanahu wa taala mu ne, borom tafsir mu ne ci sababu loolu, sabab bi nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala daf ko war a gàll, daf ko war a gàll lii di sharia, Yàlla subhaanahu wa taala daf koy def mu nekk koo xamante ne dafay dégg, samian, mu defal ko ay nopp, basiran, defal ko ay gët. Ngir lan? Ngir mu dégg aaya Yàlla yi subhaanahu wa taala, su ko defee mu mën ko topp. Kadalika mu gis ay tegtalam, wa yara dalail. Yàlla subhaanahu wa taala ba tey muy wax ci benn saar bu gàtt di wasamaai wa taariq, mu ne fal yanzur il insaanu mimma xuliq. Boroom xam-xam tafsir mu ne lii day bàyyiloo xel la boo xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala daf koy bàyyiloo xel doomu aadama bi ala daafi aslihi, ci cosaanuk néew kattanam, ci cosaanuk néew kattanam, alladi xuliqa minhu, ci cosaanu néew kattanam mi nga xam ne ci la ko Yàlla subhaanahu wa taala bindee. Wa irshadin lahu ila al i'tirafi bil maad. Yàlla subhaanahu wa taala di ko bàyyiloo xel ba tey ci li nga xamante ne mooy yawmal qiyaama, li annahu man qadira ala al badaa, ndax képp koo xamante ne day am na kattan ci tàmbali mbir, fa huwa qadirun ala al iaada, kooku day ku am kattan la ba tey ci delloo si waat ko yawmal qiyaama. Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xamante ne moom moo am kattan ci bind doomu aadama bi bi xayri misaalin saabiq, kenn dimbaliw ko te copié wu ko fenn, moom moo bind doomu aadama ci kattanam. Kooku day Yàlla boobu day am na kattan ci delloo si waat ko yawmal qiyaama. Ndax defe naa ne sos mbir moo gën a jafe nga delloo si waat mbir. Mbir mi nga xamante ne yow yaa ko sos, kenn dimbaliwu la ci, copié woo ko fenn, nga defar ko ba mu taxaw. Defe naa loolu bu demee ba yàqu wala mu dem ba raaf, nga delloo si waat ko moo gën a yomb sos bi nga ko sos. Yaa subhaanahu wa taala mu ne xuliqa min maa'in daafiq, yaani almani yaxruju dafqan min arrajuli wal mara. Yaa subhaanahu wa taala mu ne xuliqa min maa'in daafiq, borom xam tafsir mu ne muy mani bi nga xamante ne buy génn ci góor dafay génn daafiqan, maanaam dafay génn génn bu gaaw, comme ni nga xamante ne képp ku Yàlla subhaanahu wa taala bind defal ko tawfiq mu am lii di mani, xam na ni mani di génnee ci moom. Muy lan? Dafay génn nekk loo xamante ne bi sura, dafay gaaw buy génn. Fa tawalladu minhuma al walad, su ko defee ndoxu góor boobu ak ndoxu jigéen boobu bu ñu daje, Yàlla subhaanahu wa taala ci lay def sabab doom mën cee sosoo. Moo tax Abdullah ibn Abbas mu ne doom du sosoo lu dul ci ñaari mbir yi, doom du sosoo ci lu dul ci ñaari mbir yi. Ku dem ci tafsir Ibn Kathir, ci tafsir aaya bi, di nga fa gis waxu Abdullah ibn Abbas bi. Kon dañ koy xamal ne sëriñam ci lii la cosaanoo. Gannaaw sëriñam nag ci lii la cosaanoo, kooku Wax yi muy wax ne sëriñam dafa dem ba nekk Yàlla, Yàlla nekk moom, wal iyaadu billah. Loolu nag pas-pas la boo xamante ne ci biiri waxam lii di al ittihaadiya da ciy feeñ, lii di al xululiya da ciy feeñ. Al ittihaadiya nag buñ ko waxee mooy huwa tasyiru zaatayni waxidan. Tasyiru zaatayni waxidan mooy nga jël ñaari jëmm yi daal leen def ñu nekk benn. Loolu mooy al ittihaadiya. Maanaam lépp li nekk ci kaw suuf, loolu mooy nekkub Yàlla subhaanahu wa taala. Lépp li nekk ci kaw suuf mooy nekkub Yàlla subhaanahu wa taala. Te loolu pas-pas la bu bon boo xamante ne wallahi boo ko wëlbatiwee ci képp ku ko fas du ko nangu. Ndaxte képp ku lay naan lépp Yàlla la, boo ñëwee ci moom nga gis ab bàyyi ma buy dem, moo xam xar la wala xaj la wala mbaam, nga ne ko xaj bii di dem day mooy sa baay, waaye sa baay mooy xaj bi, wallahi du ko nangu. Comme doo ko nangu nag, naka ngay nangoo ne lépp Yàlla la? Nanguwoo loolu ci yow, naka ngay nangoo ne lépp Yàlla la? Yow doomu aadama bi, naka ngay nangoo ne lépp Yàlla la te doo nangu ñu ne la mukk xaj bii day mooy sa baay, sa baay mooy xaj bi, dara wuutewu leen. Nga nangu loolu ci Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xamante ne moo bind, moo la bind, bind sa baay, moo la bind, bind sa baay ci cosaan yi nga xamante ne wax nañ ko, muy almaau daafiq, di ndoxu góor ak ndoxu jigéen. Kayfa ngay nangu loolu ci sa borom? Xanaa doo xelu? Afala taaqiluun? Xanaa du ngeen xelu, doomu aadama yi? Ba tey boo xoolee lii di waxam, da ciy feeñ lii di alxululiya, li da ciy feeñ lii di alxululiya. Te alxululiya huwa jaalu ahadi aljismayni zarfan lil axar, jaalu ahadi aljismayni zarfan lil axar. Wa fi listilaax hum alladina yaquluuna anna Allah qad xalla fi saairi maxluqaatihi. Ñoom seen pas-pas boobu mooy lan? Pas-pas la bu bon ba tey. Mooy lan? Mooy ñi nga xamante ne dañuy wax ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa wàcc, maanaam dafa duggante ak jëmm yi, dafay duggante ak mbépp mbindaafoon yi, wal iyaadu billah. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo ko wëlbatee ci ñoom, wallahi ba tey duñ ko nangu. Boo ko wëlbatee ci ñoom, ki lay wax wax ji, bis boo wëlbatee wax bi ci moom du ko nangu, waaye boo ko bàyyee ci Yàlla mu nangu ko. Naka la doomu aadama di nangoo ay melokaan yu ñaaw, yu bon, yu salte ñu koy jëmale ci sa borom, te doo nangu mukk buñ ko wëlbatee ci yow wala sa papa wala ci sa sëriñ sax, ne sa sëriñ bi ngay wax ni mooy Yàlla, mooy xaj bii di dem, waaye xaj bii di dem day mooy sa sëriñ, wallahi doo ko nangu. Fa kayfa ngay nangu loolu ci sa borom subhaanahu wa taala? Taala allahu amma yaquluuna uluwan kabira. Waaye lii di tàqal la diggante al ittihaadiya wal xululiya, mbokk yi, ñoom ñaar ñëpp ay pas-pas yu bona bon lañ. Waaye al ittihaadiya, anna al ittihaadiya tajcalu al kawna kullahu ibara waxida, mooy al ittihaadiya mooy nga jël kawnu bi yëpp nga def leen benn jëmm. Waaye lii di al xululiya moom dafay ñëw def ñaari jëmm, maanaam jëmm bii dafa dugg ci bii, bii dafa dugg ci bii. Loolu moom mooy seen tàqale. Waaye nag lii di al ittihaadiya, borom xam-xam bi nee na ashaddu kufran min al xululiya. Lii di al ittihaadiya nga xam ne dafay jël jëmm yëpp def leen benn, nee na day moo gën a tar ab kufur. Ànd ak loolu yëpp nag, ñoom ñaar ñëpp dafay génnee doomu aadama bi ci islaam, waaye bi gën a bon ci ñoom ñaar mooy al ittihaadiya. Yàlla nañ Yàlla musal ci ñi nga xamante ne sallallahu alayhi wasallam daf leen wax du'aatun ila abwaabi jahannam, ay woote kat lañ yoo xamante ne ila abwaabi jahannam, ñu ngi jëmee doomu aadama yi ci jahannam. Yàlla nañ Yàlla musal ci doomu aadama yooyu, te leeralal ñu, may ñu it ba nga xamante ne buñ gisee façon yooyu dinañ xam ne ñii kat du'aatun ila abwaabi jahannam, man ajaabahum qadafuuhu fiha, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, te musal ñu ci shayatin al jinn wal ins, te may ñu ñu fas leeralal ñu tamit Ñu fas li nga xamante ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam façon ak ay saxaabaam. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ragal Yàlla. Ni ngeen di def di sonn ci wutub alal, di sonn ci dunya bi nga xam ne sa adduna, sa boo xëyee 4 heures du matin wala 3 heures du matin ba gee yëpp yaa ngi koy wut àdduna. Mbokk yi, ngalawaay nañu ragal Yàlla ba ñu jël benn temps jàng ko suñu diine ngir ñu mën a mucc ci mbugalu Yàlla yawmal qiyaama. Alquranul karim bi, képp ku koy gëstu di ko settantal, yaa subhanahu wa taala mu ne hudan wa rahma, di nga si am njub te di nga ci am ngër yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Kon ngalawaay nañ delluwaat ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala, dellu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne moom mooy muccuwaay àdduna ak àllaaxira. Ci ngay am liberté fii ci àdduna, ngay am liberté fële ci àllaaxira. Ndaxte topp tarixa yi nekkul lu dul dañ lay tënk ci ay doomu aadama yoo xam ne da nga leen di jàppe Yàlla, di leen jox sa alal, di leen jox sa kattan, di leen jox sa waxtu, sa waxtu bi yëpp nga jël ko jox leen ko. Yawmal qiyaam nga ñëw, comme li Yàlla subhanahu wa taala di wax rek: id tabarra alladina tubi'u min alladina taba'u. Loolu moo fay am. Mbokk yi, yal nañ Yàlla musal ci du'aat ila abwaabi jahannam. Hada wal ilmu inda Allahi taala, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Ñoo ngi jéggalu ci audio yu guddi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.